Alors ci affaire boobu nga xamante ni dugg nga fa, fa laay ñëwee ak yow, parce que gis nañu jamono ji coow li bariwaat na ci réseaux sociaux yi. Ku mel ni Moustapha Diakhaté, kàddu bi nga xamante ni jot na ko yëkkati, mën nañoo wax ni ñu bëri mberteel lañ ci am. Yaakaar naa ni neexut a jaaraat, waaye wax na ni fii ak 50 ans dañu war a góorgóorlu ba jigéen daal dootul jurati doom ju mel ni Ousmane Sonko. Ñu baal ma ci kàddu gi nag ak ni mu ko waxee. Tey noo jàngatee loolu en tant que sénégalais, kàddu yooyu nga xam ne Moustapha Diakhaté wax?
Kilifa bi suñu xamee la, kilifa la nu ko jàppee, mag, nijaay, baay. Nu nag dañoo wax ne mënuñu wax mag lu diis. Mag nag moom bu doxalee naka sudul noonu, ñun def ñuy diis nu wax lu diis ci moom. Moi, c'est une question qui ne m'intéresse pas, boo xam ne déglu ma ko sax, gis naa nit ñi di ci wax, mais souvent yu ci bëri genre yu mel noonu, je préfère ne pas écouter, ne pas suivre, daal di ne bon, yàlla na Yàlla leeral. Benn bi ci des, c'est le genre de catastrophe que j'ai pas envie, auquel j'ai pas envie de participer, encore moins d'assister, à laquelle je en tout cas, non, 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 j'ai même pas envie d'en parler. Billaay, vraiment, je trouve cela piteux et attristant, haineux aussi. Bu fekkee mbir mi egg na ci haine, moo ko mën a jàppee noonu, et c'est regrettable. Je pense que Moustapha Diakhaté n'est pas n'importe qui. Bi ñuy teg injustice président Macky Sall, autant il était au Parti démocratique sénégalais, injustice bi la gis moo tax mu génn. Je pense aujourd'hui la même chose se produit avec Ousmane Sonko. Xëy na daf cee xam luñ ci xamul, bu nu ko waxee peut-être ñu comprendre. Mais aujourd'hui Ousmane Sonko, écoute, imaginez Moustapha Diakhaté bu ñu ko jiiñoon viol ak li ñu teg Ousmane Sonko, qu'est-ce que ça allait être? Donc kilifa bi am nañu énormément de respect à son endroit. Je pense que mën na xoolaat un peu comment il s'y prend, parce que àdduna dafa gudd tànk.
D'accord. Alors tey loolu nga xam ne wax na ko, ay doomam, ay mbokkam, famem, ñi nga xamante ni ñoo ko bëgg, ñoo ko topp quand même, ndax gisoo ni tey li nga xamante ne wax na ko mën na créer yeneen problème, même bu fekkee tontu woo ci ndax nee nga doo wax ak Moustapha Diakhaté, mag la quand même, mais ndax gisoo ni tey mën na créer ay boucan ci réew mi?
Non, non, subhanallah, kii aji billaay, am na yenn débat ak question yoo xam ni il faut même pas y penser wala di ko njort wala dara du fi xew. Jàmm rek kay xew ci réew mi. Y a rien. Benn affaire moo créé coow ci réew mi, mooy la gestion de APR. Tey jii nii, les Sénégalais savent faire la part des choses. Quand on parle d'ethnicisme, APR ñoo ko fi indi, mais Sénégalais yi heureusement mag nañu loolu, parce que tey man sama ay cousin ay Halpulaar lañu, am naa ñoo xam ni cousin yoo xam ni njaago lañu. Ci Sénégal ni mu tëddee la, te nun ay lébu lañu. Quand je parle de Elisabeth Gomis, ma cousine à moi, chérie, chérie Eli, c'est une chrétienne, yaayam sœur la ci sama papa. Le Sénégal est ainsi fait. Donc tey jii nii, te sanu ay maam la, baay ak baay, mag ak rakk, et cetera, ba fi ñu toll. Ñii ay jullit lañu, une partie jullit, une partie chrétienne, ñii tijaan lañu, ñii laayeen lañu, daanaka ahlu laayeen ak tijaan benn la. Donc voilà la famille sénégalaise. Am na sanu benn baay bu ñuy wax Assane Bamba, Assane Seck, maak moom a bokk tur. Murit gëw ma ni am na ko, dafa murite woon ba nuroog ndeysaan jëmm kilifa diine yi nekk ci ahlu muridiya ci lépp, macha Allah, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Nu ngi ko denc Touba. Voilà la famille sénégalaise. Ñii lii lañu, ñii lee lañu. Sama waa kër baay yi am na si ñoo xam ni waa Njaasaan lañu, ñii waa kër sanu maam Amari Ndaak, ñii waa kër Buukunta, ñii waa kër Amari Ndaak Seck, ñii fi. Voilà le Sénégal, c'est cosmopolite. Waaw, ku fi bëgg a indi yëfi waa ba ji ba seytaane sa kaw laat këppu. Donc aujourd'hui Sénégal am na nu moo demee noo xam ni kenn mënu ko yàq. Dafa di nag léeg-léeg seytaan dikkee nu ne, mais li wóor ba wóor moo di ne les Sénégalais savent faire la part des choses et qu'aujourd'hui le régime apériste a fini d'échouer. Il va falloir ñaan suñu borom mu jël leen fi ci jàmm ak salaam, parce que ñoom seeni mbir dafa rax seytaan ba nga xam ni dafay ànd ak coow. Yàlla na Yàlla def ñu dem rek ci jàmm, dara bañ a yëngatu ba ñëpp am ci mbetteel sax.
Mu sedd guy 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 ni glace, barke Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla na ko Yàlla def, parce que ils ont fait trop de mal de 2012 à maintenant. APR a fait trop de mal. APR ni mu yàqee Sénégal raw na 40 ans Parti socialiste, raw na 12 ans Parti démocratique sénégalais. Ils ont été atroces.
Ku dégg ni ngay waxee, dafa mel ni da nga mere APR.
Barke Baye lay Ali Khalifa Ababacar ak Alaaji Fall ak Maam Baye, dama mere APR. Billahi wallahi tallahi, j'ai une déception colossale. Am na ay kilifa yu fa ne yoo xam ne dinañ xam bu baax fi ma waxee, parce que ba ñuy teg coono président Macky Sall, dama doon wax lee lii du dëgg du yoon. Dafa war a jeexal mandat am de 5 ans, waruñu ko def lii. Loi Sada Ndiaye ñëw, ñu tekk ko. Tey bëri na ñoo xam ne ñu ngi ànd ak président Macky Sall, ñun ak ñeneen ak ñeneen. Ba ñuy defaan président Macky Sall, ñoom dañ doon ànd ak Ablaye Wade. Mais Sénégal, c'est ça. Ñooñ tey ñoo gën a rëy làmmiñ ñëpp, ñoo ñëw taxaw tey, am na nu taxawee, am na nu waxee. Waaye Yàlla bëri na sutura. Yàlla na nu dem ci jàmm ak salaam te dara bañ leen dal nag, ñoom ak seen ay njaboot. Ay Sénégalais ñu comme ñun, mënu leen yéene lu bon. Yàlla leen fi Yàlla jëlee ba dootuñu am pouvoir de signature Sénégal, waaye ñoom ñu nekk ci jàmm ak seen ay njaboot, ñu defar dëkk bi ba ñoom ñu fekk ko, tal ko, gis ne ah, defar nañ ko, ñu dal ci am sax joie ba pare daal di réccu li ñu defoon.
D'accord. Alors balaa ñuy ñëw ci parrainage yi, dañu bëgg rek ñu ñëw ci candidature Ousmane Sonko, parce que loolu tamit bokk na ci li nga xamante ni askan wi ñi ngi koy laaj ba tey, ginnaaw bi nga xamante ni daal dinañu koy boole ci élection yi nga xamante ni lañ ñu dëgmal, ki ko def muy juge bi di Sabassy Faye. Alors lu weesu loolu, dossier am ak Mame Mbaye Niang bokk na ci li nga xamante ni jamono ji ñi ngi koy ruumandaat ci suuf, di jàpp ay date le 23, le 26 bi nga xamante ni itam ñi ngi ko doon wax quand même, candidature Ousmane Sonko.
Bu Yàlla ne dana am de, dana am. Yàlla nag moo xam kuy bokk ci élection yi, ku dul bokk. Loolu dafa garaaw de. Yàlla rek moo xam kan moo dee bokk ak kadul bokk. Am na koo xam dina toog teg plan am. Bon, je pense Sonko, on va l'écarter, il fait pas partie, il est hors de question. Bon, on va voir pour le parrainage, ils sont 236 et quelques candidats. Bon, on va en prendre 10 peut-être. Bon, les 10, on va voir, on va mettre ok. Loolu plan wu nit la. Yàlla moom plan am da ko def calendrier, yàgg na. Nit kay mooy xëy di dox moom di plan de, mu ngi plan de ba pare di dox di egg ci plan Yàlla bi te xamu ko, yëgu ko. Xëy lépp nekk club, ñu xëy ñu ne ah, diw ak diw mënatuñoo bokk, ah, wala diw mu fi nekk kat malheureusement mënatu nekk candidat. Ñu ne ah, koy nekk candidat, ñu ne bon, finalement Sonko day bokk. Ah, loolu Yàlla la ka mun ñaanal bu gënee Yàlla def ko. Parce que fan la ñu teg ñu ñuy tànnal président? Fan la ñu teg ñu ñuy tàngal ay candidat? Fan la ñu teg ñu naan ñu noonu du ngeen ànd ak diw, diw ngeen di àndal? Waaye yow sarab loolu sa waay, ma ne sarab loolu laa wax. Yow ñu tànn la, fal la, nga ne léegi man damay tànn ki ngeen war a fal. Pour lan? War maak respect rek la ñu am ci kilifa yi. Waaye bu nu fontoo nag, bu nu fontoo, décision justice génn na, du ngeen jox ki fichier mu dem defi ay parrainage. Waaye li gën a soof ci mbir mi, retard lu en même temps, yéen da ngeen ko téye, téye seen bopp. Démb, démb xam nga, barki démb, démb ci guddi defe naa maa ngi dégg kilifa bu Y'en a marre muy wax ak sunu benn yaay bu tudd Penda Ñas, defe naa fële ca tey ba ñangeen. Yaa booy ne ko xaw ma temps ci village lañu, waaye village yi dañoo gàddu yet ak kuur ak jaasi, ne ku fi ñëw di wax waxi parrainage di nga joteeg ñun. Daal di jajale seen ay carte d'identité téye, ne noonu dañuy xaar ba Ousmane pare. Loolu lu si nit mën bu leen jaralee nag, parce que tey li ce qui risque d'arriver mooy kenn du am parrain ci lan téye ngeen, parce que c'est injuste ce qui se passe avec Ousmane Sonko, c'est chiant, ngeen baal ma, c'est abusé. Mais loolu pour ñu defoon ko, il fallait ab passoire. Jaxase nañ ko ak ñi mu doon àndal, ñi mu war a nekkal am doole ñëpp, ñu jaxase leen, pousse leen ba ñu puus, ñu ne ko ciix tee. Sauf que ciix tee bi nag dafa nekk patate chaude, nga dagg pomme de terre mu tàng jër, nga lok ko, lok ko ba pare, nit ñi toog di la xool, nga naan nga kii noonu nii, ñu naan waa saa yi looy def, nga pare naan laay pomme de terre ji tàng na ji. Loolu rek la lok patate pataas mu tàng jër, ngay tëba ka dal. Yàlla bu mu la fekk nga sol panca ci Panca bu rëy, pantacourt, affaire bi naan fëf fëf, ñu naan waaye saa yi lu muy def nii, ñu naan moom de lok pataas ba tàng wala lok.
Nga war a tëb.
Léegi kan mooy patate bu tànk bi bu tàng?
La patate chaude, c'est Ousmane, parce que aujourd'hui, autant c'est sensible, autant c'est compliqué, autant Ousmane peut paraître faible parce que jàpp nañ ko, autant ki nga jàpp moom moo ne ci coono. Moom jàpp na ko, dissoudre na partem, tëj na bunt yëpp. Voilà, léegi kenn du wax ak Ousmane. Ousmane a nga ci hôpital bi. Léegi ñu toog di déglu, ñëpp toog di déglu. Léegi mujj gi moom ci toog di déglu, moom ci moom mu nelaw fa mu toog. Moom mi toog, moom mi organiser affaire bi, jékki-jékki di nelaw. Xamul tax mu jékki-jékki nelaw, parce que fi mu ne nii moom parrainage sax të na ko, mu jaral ko ñuy wut ay pexe nag. Léeg-léeg ñu jaar ci ay projet, léeg-léeg ñu ne dañuy financer fii, léeg-léeg ñu ne dañuy maye puce Orange, fu ne ñu ngi faa jaar. Waaye dajek bi yoon ay Sénégalais yoo xam ne dañoo mel ni doj, ne leen yéen, ma ne libéré leen kii, jox leen kii ay fiche am. DGE li moo def teguwul fenn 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 fenn, mais c'est parce que dafa am ku leen ko sant. Waaw, ku leen ko sant nag, kooku moom Sénégalais yi la ñàkk respecté, maanaam faalewu ma leen, li ma bëgg a def laay def. Waaw, kooku nag benn moment billaay boo de man de baa naa kook Yàlla. Man Seck banaa kook Yàlla te barke bàyyi lay alay Yàlla dina ko lijjanti, ndax Yàlla dafa juste.
C'est important. Alors parrainage yooyu nga xam ne wax nga ko, dégg nañu ku mel ni docteur Abdourahmane Diouf, moom mi ngi kaas li ni mel. Dégg nañu ku mel ni Pape Djibril Fall, moom itamit bokk na ci ñi nga xamante ni mu ngi kaas parrainage, parce que wax nañu ni ki nga xamante ni moom la ñu bëgg a parrainer muy Ousmane Sonko am na lu tolloog 26 députés ci Assemblée nationale, kon amul problème mu parrainage. Waaye tamit lu ko weesu, ñeneen ñi nga xamante ni dañu ne dañuy xaar Ousmane Sonko ngir mën a parrainer, bu ñu parrainer dañuy jël seen parrainage tuur ko ci mbalit beeg li ni mel. Ñoom tamit seen kàddu yooyu noonu, noo ko jàngatee?
Waaw, am na vraiment, en partie je suis d'accord avec eux, Abdourahmane comme Pape Djibril. Dès lors que ñii seen parrainage réglé wu na d'office, waruñu woon bokk ci parrainage citoyen bi. À juste titre, je partage. Maintenant ñii na nga xam ne nag dañu am possibilité bi, yoon may leen ko, ils se disent: qui peut le plus peut le moins. Là-bas c'est réglé, mais ce qu'on va faire, c'est aller sur le terrain pour natt suñu doole. C'est stratégique. Léegi nag il va falloir que les Pape Djibril, Abdourahmane et les autres, ñoom nanu xarañ rek, nanu xarañ rek mat.
Dina yomb quand même ak enjeu bi ni mu demee jamono jii ci.
Nanu xarañ rek. Man nag ku ma si déggal tey, bu ci amoon kenn koo xam ne danaa la xelal, dinaa la de sëñ bi, bul fi lijjanti parrain, bul fi lijjanti dara. Sa communication saxal ko ci libérer Ousmane Sonko, libérer les détenus politiques, vivement une personnalité indépendante pour organiser l'élection de 2024, punto final. Lu fi waaye wax lu dul loolu, nit ñi du la déglu, du la déglu de. Ay way, am nañu projet boo xam ni gis nga tool yi bu ñu kii, nit ñi du la déglu. Sëñ bi, soxna si, nit ñi xamul lan nga leen di wax ñu dégg jamono bi. Libérer Ousmane Sonko, libérer les détenus politiques, une personnalité indépendante, parce que élection yi du ñu bàyyi ministère de l'Intérieur di ko organiser. Waaw, opposants yi suñu waxul loolu, seen xarañ des na.
Mais bu ñu waxee loolu, dañuy fekk si, dafay mel ni dañuy fekk si Ousmane Sonko quand même.
Waaw, mais le discours de vérité, bu fekkee aji moo ko wax, nga wax ko, c'est pas que da nga fekkee aji, da nga wax dëgg bi rek, lii rek la.
Mais est-ce que ñoom dinañ nangu loolu? Ku mel ni Pape Djibril Fall, ku mel ni docteur Abdourahmane Diouf, est-ce que loolu dinañ ko nangu quand même?
Ah. Je pense que ce sont des gens raisonnables, te li ñoo wax ni ñoom xam nañ ko. Option la nag, ku ci nekk nag ak sa yoon, sa stratégie, mais il y a une option boo xam ne moo gën a valeureuse.
D'accord. Ku mel ni Pape Djibril Fall, est-ce que dina yomb ci moom ak discours bi nga xamante ni doon na ko tenir? Parce que doon nañ dégg muy yëkkati ay kàddu, doon wax ci wàllum fitna, doon wax ci wàllum waasoog li ni mel. Est-ce que ku mel ni moom tey mu yëkkati kàddu yooyu dina yomb?
Je sais pas, je pense que aduna du questionner. Oui, bu ma waxee loolu, les gens vont penser que tant que nag nit yaa ngi calculer nit yi, doo def lu baax. Yow defal rek te Yàlla tax. Dëgg bi, il faut la dire, cette vérité. Ah, Ousmane kat dañ ko téye ci lu dul dëgg, li ngeen ko teg du dëgg, du yoon, xaaral ma defaan ko librement. Mbir daal saa waay bu xewee ci réew, réew ma soxla ka génn, bu subaa daanu la ràññee, ka toog ne sama yoon new ci, ba bu subaa itam daanu la ràññee et à assumer.
Alors dañuy dem tàggatoowee ak 200 candidats yi nga xamante ni jamono ji mën nañoo wax ni tamit jur na coow ci réew mi, parce que tey bu ñu nee tey réew bu toll ni Sénégal, ñu ne 200 candidats ñooy dem ci li nga xamante ni moom moo di élection yi, te yaakaar naa ni ci biir 200 yooyu sax lii dem soo ëttuwul du mat 15 personnes, ndax itam bokk na ci wax dëgg Yàlla lu nga xamante ni bëri na jeexe jaax ci réew mi quand même. Tey gisoo ni 200 candidats yooyu maanaam mi ngi commencé di wàccee valeur li nga xamante ni moom moo di présidentielle quand même, parce que buñ mën nañoo wax ni loolu ñu bëri jamono ji dañu ko jël di ko challenge, yaakaar ni sax caaxaanukaay.
Waaw, c'est le travail de l'État actuel, c'est le pouvoir actuel. Moo tax ma bokk na ci li tax ma mere APR. Dañu désacraliser l'État au point que finalement les gens se disent ku ci nekk xaaral ma ut jël affaire bi ut solution. Lii rek la. Xam nga, parrainage par exemple bi ñu def en 2019, ils l'ont fait sciemment pour mën a justifier seen ay cinq candidats, jël seen ay cinq candidats daal décider lu leen neex ne ñun ñoo gagné premier tour. La même chose se produit avec les candidatures présidentielles. 236 candidats soi-disant pour créer benn méli-mélo, benn wàllu wàlli wala wàlli wàllo boo xam ni dëkk bi ci laa tënku, ñëpp taxaw, mu mel ni taxaw ñu fekk dañu taxaw. Moi je dis une chose, li xew nii ci parti yi, xew ci candidat yi, état bi la neex. Lépp lépp état bi la neex. Parce que état bi moo am ay nit yu organisé d'une façon négative. APR loolu mooy seen cat. Xalaat lu baax, rafet lu baax, defe do jëfee ko nii, ils peuvent pas. Nu mu gën a taree, nu mu gën a méttee, nu mu gën a sonalaatee. Mais en tout cas pour ces 200 candidats et poussière, ah,
C'est grave.
C'est plus que grave encore que ñan ñoo ci am 25 à 30% de taux de parrainage. Question la, question la.
Moo tax bu gars yi ne Sonko moo naj parrainage yi tamit du neex a weddi.
Non, du question Sonko moo naj parrainage yi de. Déedéet, Sonko najul parrainage yi de. Yàlla moo dooleel Ousmane Sonko, lépp tàggatémbe parce que dañ ko teg lu dul dëgg. Yàlla bëggul injustice, lii rek la.
D'accord. Sa biir ay kàddu sànq dégg naa la nga wax ni maanaam da nga mere APR, nga wax ni tey jaxase nañ Ousmane Sonko ak ñi nga xamante ni ñoom la doon àndal. Foofu daf ma desee leer pour nga ñëwaat ci ak man.
Waaw, xam nga Ousmane dafa am ñu mu àndaloon ba agsi fii. Laataa ñoom nag, il s'est battu tout seul ba nekk Ousmane Sonko ba pare. Local ñëw, élection territoriale, élection législative ñëw, mu am nu mu demee en collectif, de façon collégiale, ànd ak waa Yewwi Askan Wi pour ñu def bloc, gagner des mairies, gagner assemblée, récupérer pas mal de postes. Léegi nag mu des existence bi. Existence boobu la état bi bañ, le pouvoir bi bañ, d'une façon X ou Y, d'une façon X ou Y boo xam ne dafa ñëw jaxase ko ak ay nitam, jaxase ak ñi ko gën a jege ak ñi ko war a gën a mën a taxaw, ñi ko war a gën a jàppale. Ruube, état au Sénégal dafa ruube, jaxase Ousmane ak Barthélemy, jaxase Khalifa ak Ousmane. Affaire bi nuroog lu kenn xamul. Barth réagir de trop, coow li ne kur, coow li ne kur. Loolu lu si nit mën, parce que ruubekat bi réussir na mission am. Les faux comptes ñi infiltrés, y a pas mal de choses qui ne sont pas claires. Pourtant am na lu ñu ci mën a wax lu bare bare loo xam ni, waaye waxtu wi jotagul. Nanu toog seetaan, Yàlla danaa leeral lépp. Lii nga xam ne mooy la traîtrise, la haute trahison, Yàlla dana ko wane ci nii ak ci nale.
Faux compte yooyu, lan nga ci bëgg a wax quand même? Parce que ñoom dañuy jiiñ waa Pastef que ni ñoom ñoo yor ay faux compte quand même.
Aji, Yàlla ñu Yàlla defal jàmm, defal ko Sénégal ak Sénégalais yi, génne ci coono bi, génne ñu ci coono bi ñu nekk, dugal ñu ci dundin bu gën bi ñu dund nii, dugal ñu ci xel bu dal, réew bu am sécurité ak surtout réew bu ànd ak ixsaan, yaqiin ak iman. Parce que réew aussi su fekkee nit ñi ragalatuñ Yàlla, pour defar ko dina jafe de. Faw ñu ragal Yàlla.
Ayca, merci beaucoup Passa.
Sénégal ñoo far, SNF 1 TV, SNF rajo, Sénégal ñoo far.com.
D'accord.
Aywa.
Lan ngay tàggatoo ak ñu doon topp?
Yàlla leeral yoon bi, dooleel leen ci seen liggéey, kattanal Sénégalais yi, barkeel Sénégalais yi, yiwal leen fépp fu ñu ne ci àdduna bi, def jàmm ci réew mi, incha Allah.
Merci beaucoup.
Jërëjëf.
Jaajëf, merci beaucoup. Ñi ngi koy sant bu baax a baax, di ko jaajëfal. Mbokki internet yi, tey nag ñu dalaloon Pa Assane Seck, mu nekk nag moom itam administrateur, comme ni mu ko waxee, Sénégal ñoo far.com, Sénégal ñoo far FM, comme ni mu ko waxee. SN, voilà. Mais rajo bi day waaj a ñëw.
Yow nag aji mi nag, aji nag, aji waxal S.
SN.
Waxal S rek.
S, Sénégal ñoo far.
Waaw, non, waxal S rek, S.
S.
Sénégal mooy S.
Ñoo far bi N tilde la ci kaw. Moom moo bu doon espagnol lañ naan ñaa ñë. Tilde boobu mooy ñoo bi, mooy N bi. Far bi mooy F bi. SNF 1 TV mooy chaîne YouTube bi. Beneen bi SNF rajo ak site internet bi.
D'accord, lépp ci net bi lay doon.
Ci net bi incha Allah. Tàmbali na sax moom fi ne nii, boo cliquer rek jot incha Allah.
D'accord, comme da nga bëgg a récupérer Malick ak Mass moom, yaakaar naa ni sax promo bi doy na kon ñu ngi.
Yéen kay dénk naa leen waxtaan wi, dénk naa leen ko. SNF 1 TV tous les jours, dénk na ma leen ko. Mu ngoog.
Merci beaucoup. Jaajëf, ñu ngi koy sant bu baax a baax, di ko jaajëfal Pa Assane Seck, comme ni mu ko waxee rek, mu nekk administrateur li nga xamante ni moom moo di Sénégal ñoo far. Kon nag yaakaar naa ni kàddu yi am na solo bu baax. Ñu ngi koy remercier nag ci disponibilité bi, ndax daal dinañu jël temps, waaye ñu ngi koy jéggalu itam ci temps bi nga xamante ni jël nañ ko, di ko remercier bu baax a baax, jaajëfal bu baax a baax Adama sama caméraman, sant gërëm ki nga xamante ni moom moo di Malick itam sama caméraman. Mbokk yi, jox leen rendez-vous bu yàggul ci beneen ndaje bu ñuy dajeek yéen. Jaa ngeen jëf.